Avancement ci réew mi du yomb. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaan ngeen jottali ñu suñu nuyoo ci seeni kilifa, muy sous-préfet ni nga ko waxee ne dafa tukki, ak préfet ba ca góor noonu, ndax bi ñu jàppee bis bi ñoom ñëpp man maa dëgg ak sama tànk ak xale yi ma àndatoon dem ba ci seen bureau ya wax ak ñoom. Kon bu ñu leen fi yebalee dana jaadu ñi wax leen ne bu ngeen demee wax leen ne leen gis nañ taxawaay bi. Ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi leen di gërëm. Waaye nag doomu aadama comme Yàlla ci boppam moom la ñuy ñaan mu maye, te mu ne ñaanaat leen ma, ma dolli leen, te doomu aadama moom du doyal mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne doomu aadama lu mu am ne ca kanam, lu mu am bëgg ndollat, ba mu des nee na suuf rek la doomu aadama di suur, moom rek mooy loo xam ne mooy fees gémmiñam, waaye lu doxut loolu nee na boo ko joxoon xuru xaalis it mu wutaat weneen xur nee na ci dollee ko. Kon nag liñ leen daan jàmbatal taxaw ngeen ci ba yu ci bëri faju na. Dëkk yi sëriñ daam wax na ma ko ak sëñ Modou, muy maire Abdoulaye Wilane bu Kaffrine, ñu ngi koy sant gërëm, indi na fi ambulance bu bees. Waaye xam nga ambulance ab kese boo xamante ni moom amut fajkat, bu fi fekkoon fajkat alhamdulilah day gën a baax. Kon ñi ngi ñaan daal ngeen dimbale ñi, jaaral ñi fi ngeen war a jaar, comme yéen lañ war a jooytu, ngeen dimbale ñi ci ñu am fajkat. Ndax fu ni jamono ji feebar yi bëri na, rawatina jigéen ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi wérut yi. Jigéen boo ci teg ci seret wala nga teg ko ci dara mu daj dajee dem ak moom, mën naa am la mu am, mën na caay indee lorute, mën na caay yàqoo, mën na caay indi beneen feebar. Loolu daal monsieur maire ñu ngi la koy ñaan nga jottali ñu ko fa ñu ci war a jottalil, te taxaw ci bu baax a baax a baax a baax, ndax fajukat man ta ñàkk, te balaa ngay mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nga sell, da ngaa wér. Ku wérut du tala jaamu Yàlla. Maire moo wax ba noppi, léegi dañ koy tontu won ko sunu kontaante ci moom ak sunu sant gërëm, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ne oto bi nga fi amee, bu ko dëkk bi soxlaa, bu ko sëriñ bi soxlaa, bu ko sëriñ daam soxlaa, man mii sax lu ma ñàkk-ñàkk solo bu ma ko soxlaa nga libéré ñu ko, ñu dem doxi ci soxla. Loolu dañ la ci sant, ndax nit ki moom wax dëgg Yàlla lim la defal soo ko ca santut, bu la defaloon addina ak li ci biiram doo ko sant. Te yéen saa dafa wax ne man laa yaskuril xalila laa yaskuril kathir, ku mënta sant lu tuuti li nga am, boo amee lu bëri doo sant. Te moom laa yaskuri naas laa yaskurillah, ku mënta sant nit ñi doo sant Yàlla, ndax Yàlla lu mu lay mën a defal ci loxoy nit ñi la koy jaarale. Kon yooyu ngay def yëpp ñu ngi koy gis, di la ci sant di la gërëm. Waaye nag ku am saw fas lu mu gaaw gaaw ak lu mu daw daw nga bàcc bàccal gën a yëngalaat na ko dawal. Sa oto bi lu mu baax baax nga yóbbu ci mécanicien bi na ko entretien Yàlla ma mu gën a dëgër. Loolu rek a tax ñuy wax wax yi ñuy wax di la ci soññ, ndax ci yow lañ ko mën a jaaree pour ci wàllu yokkaat yoon wi mu gën a baaxaat, courant bi itam gën a doxaat, wante wàllu docteur bi, wàllu ndox meeg yu mel ni ki noonu, xam nañ ne yéen a ngi ciy jooytu di ci bind di wax, waaye yépp daal ngeen gën a continuer. Su ko defee sëriñ bi gën a yokk ak ñaanam. Waaye ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Su ko defee yow ak say gan bu ngeen noppee ngeen ànd ak Modou Dieng, comme ñun wàllu nguur gi xamuñ ci dara, nga ànd ak Modou Dieng mu toppatoo leen, dalal leen. Su ko defee fu danañ gisante waxtaan bu soobee Yàlla. Kon waaye nag mu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi nga xam ne teew nañ ci barab bi ak mboolem mbokki taalibe yi. Nee na mu ngi nuyu Alhaaji Moussa Cissé mi nga xam ne mooy maire bi nga xam ne moo fi teewal état bi. Mu ne comme ñoom ñëw na tey teewal fi Sëriñ Moussa Naawel moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Mu ne bu fi teewalee Sëriñ Moussa, kon mel na ni teewal na fi xalif général Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, yal na yàgg fi te wér. Ndax Sëriñ Moussa mooy jëwriñu Sëriñ Muntaxa, mooy léppam. Kon fépp foo xam ne Sëriñ Moussa dafa yeble wala mu teewal fa boppam, kon mel na ni Sëriñ Muntaxa moo fa teew. Kon Sëriñ Bas mi nañ ko xoolee jëmmi Sëriñ Muntaxa tey. Sëriñ Basiru nee na Sëriñ Moussa ne mu ngi nuyu Sëriñ Mouhamadul Bachir, waaye mu ngi ciy teg it di ko sant bu baax ci diggam bi nga xam ne moo dox diggam ak moom ak taalibe yi. Mu ne daal gis na ne seen diggante daal Pastef rek moo ko lal. Mu ne lépp loo xam ne jàpp na ne bu ko defee Sëriñ Moussa xolam sedd ci. Mu ne Sëriñ Mouhamadul Bachir mu ngi ca taxaw di ko def, def ca kem kàttanam. Mu ne kon loolu mu ngi koy wax ngir taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw Sëriñ Mouhamadul Bachir, Ñu xam ne am nañ kilifa gu mat kilifa.
Am nañu kilifa. Kon nañ jàpp ci moom bu baax.
Kon nee na taalibe yi nañu jàpp ci Sëriñ Mouhamadul Bachir mii xam ne am nañ kilifa gu doy kilifa.
Te xam ne képp ku jàpp ci moom,
Nee na képp ku jàpp ci Sëriñ Mouhamadul Bachir, mu ne yow jàppal ne ci Sëriñ Moussa nga jàpp, mel na ni ci Sëriñ Muntaxa nga jàpp.
mel na ne ci Sëñ Musaa nga jàpp, mel na ne ci Sëñ Muntaxa nga jàpp, ndax nit ku baax la,
Ndax Sëriñ Mouhamadul Bachir nee na nit ku baax la, nit ku woyof la, ku amuk taalibe la.
ku woyof la, ku amul taalibe la. Waaye loolu lépp nag, Pastef moo ci jiitu.
Waaye loolu lépp nag Pastef ba moo ko jiitu.
Kon ñu ngi seere ci moom loolu bu baax,
Nee na kon moom mu ngi seede ci Sëriñ Mouhamadul Bachir kàddu yooyu mu wax ci moom.
te di dénk njaboot gi
Mu ne mu ngi dénk njaboot gi nañ gën a góorgóorlu bu baax, nangoo am kilifa.
ñu gën a góorgóorlu bu baax, ñu nangoo am kilifa
Nee na nit daay am kilifa. Nee na njaboot gi nañu nangoo am kilifa, nañu nangoo topp it ci gannaaw kilifa yi.
te topp seen ginnaaw kilifa. Lépp lu ñu leen digal,
Lépp lu kilifa yi digle nañ topp ca loolee.
ñu topp ci loola. Lépp lu ñu leen tere, ñu wattandiku ko te góorgóorlu bu baax, dina sax ci nangoo jaamu Yàlla,
Lépp lu kilifa yi tere nanu ko wattandeku te góorgóorlu bu baax, sax nag ci nangoo jaamu Yàlla, sax ci njub te nangoo am kilifa.
sax ci ak jub te nangoo am kilifa. Am muy dëgg-dëgg day am yar ak teggin,
Mu ne ab murit dëgg-dëgg day am yar am teggiin, nangoo am kilifa tey wey ci ndigal.
nangoo am kilifa tey wéy ci ndigal. Li ci ëpp solo
Nee na loolu moo ci ëpp solo, moo ci jiitu.
moo ci jiitu. Kon nañ ci góorgóorlu.
Mu ne gannaaw loolu itam
Ñu ñaanal sëñ Abdoulaye Seck
mu ne mu ngi ñaanal Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck mi nga xam ne moo waral bis bii.
mu waral bis bii. Lépp lu ñu fi jàng ci Alxuraan,
Lépp loo xam ne jàng nañ ko ci fa alquran, jàng ko ci ay xasiida ak salaatu ala nabi ak ñaan gu fi waay mën a def, ñu ngi ñaan sunu borom mu jotal ko ca yool ba te taas ñu ci barkeem.
jàng ko ci ay xasiida ak salaatu ala nabi ak ñaan bi fi waay def, ñu ñaan sunu borom mu def la ko ci yool ba te taas ñu ci barkeem. Képp ku fi teew,
Képp koo xam ne teew nga fi, nee na yéene ya nga dikkee, lépp loo xam ne yittewoo nga ko bi ngay ñëw ci bis bii, mu ne mu ngi ñaan ci borom bis bii di Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck, Yàlla na sunu borom saafaraal la loola.
jéego yi nga dikkee, lépp loo yittewoo, ñu ñaan ci borom bis bi mu saafara loolu. Lépp loo yittewoo ba indi ko fii, ñaan ko fi, Yàlla na ko sunu borom saafara ci barke Sëñ Abdoulaye Seck.
Lépp loo yittewoo ba andi ko fii ñaan ko fi, Yàlla na ko sunu borom saafara ci barkeeb Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck.
Kon kaddu yi kaddu yi cant rek la ak ngërëm, te di leen seeral ne seen kilifa yi ngeen topp
Mu ne kon kàddu yi kàddu yi cant rek la ak i ngërëm, te di leen seeral ne seen kilifa yii ngeen topp am ko ñu mat kilifa lañ yéen njaboot gi.
ñu mat kilifa la. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax,
Mu ne kon na ngeen góorgóorlu bu baax, topp ci seen gannaaw, te ngeen xam ne itam lépp lu ngeen leen jox dana agsi ci Sëriñ Moussa.
topp ci seen ginnaaw, te ngeen xam ne itam lépp lu ngeen leen jox dana agsi ci sëriñ bi. Kon nag loolu doy na sant Yàlla te gën a góorgóorlu, sax ci jaamu Yàlla rek, sax ci ak jub, nangoo am kilifa rek.
Mu ne kon nag loolu doy naay sant Yàlla te di gën a góorgóorlu, sax ci jaamu Yàlla rek, sax ci ak njub rek, te nangoo am kilifa rek.
Kon ñu ngi ñaanal ñëpp ci barkeb Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Moussa mi ñu fi yebal.
Kon ñu ngi ñaanal ñëpp ci barkeeb Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Moussa mi ñu fi yebal.
Képp ku fi teew rek, Yàlla na sunu Borom faj sa aajo
Képp ku fi teew rek, Yàlla na sunu borom faj sa aajo, teñ teewaat fi naka ni déwén, te kenn bañ a manqué.
tey teewaat fi nga ñu déwén te kenn bañ a manqué. Lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla na ko sunu Borom saafara ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Te lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla na ko sunu borom saafara ci barkeeb Sëriñ Touba.
Kon ñu ngi ñaanal ñëpp ñu dellu ci jàmm, fekk ci njaboot bi jàmm,
Mu ni mu ngi ñaanal ñëpp ñu dellu ci jàmm, sepp fekkaat njaboot ga ca jàmm, te lépp nekk ay xéewal, te sunu borom defal ñu ndimbal, defal ñu xéewal, defal ñu barke.
lépp day xewal te sunu Borom defal nu ndimbal, defal nu xewal, defal nu barke. Ñu góorgóorlu lu baax rek, sax ci jàmm Yàlla, sax ci ak jub rek, te nangoo liggéey, nangoo am kilifa.
Ñu góorgóorlu bu baax rek, sax ci jaamu Yàlla rek, sax ci ak njub rek, te nangoo liggéey, nangoo am kilifa.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
هذه القصيدة للعرش العظيم وبسر بها حملت عليه سلام الله تبارك وتعالى. قد جعلها ربي حقا، هذا من الله.